Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ci lu waa coalition Diomaye Président nama amalal akum ngandam meeting, daal di koy jagleel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir daal di ko koy sargalee ci stade biñ dippee Caroline Faye te mu daal di nekk ca Mbour. Li ni mel daal di nay sabab ay tension tàmbali di juddu ci diggante coalition Diomaye Président ak ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, te tamit ñu daal di féetewoo ca Mbour. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne ñi nga xam ne dañoo daal di gëm que ne kii di Ousmane Sonko moom moo war a daal di nekk président ci atum 2029 ci réewu Sénégal, te ñu nekk ay patriotes, ñoom itamit suba dañoo sàkku ci préfet bu daal di nekk ca Mbour ngir mu daal di leen di may autorisation ngir tamit ñoom ñu daal di amal akum ngandam rassemblement si daal di wone que ne kii di Ousmane Sonko moom mooy seen candidat ñeel élection présidentielle 2029 fi ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal. Te ndaje boobee daal dinañ koy dippee Rassemblement populaire d'information pour l'unité et la mobilisation des patriotes pour l'élection de Ousmane Sonko en 2019. Ñoom ne dañoo bëgg a tamit daal di woon Sénégal yi ak àdduna bi que ne kii di Ousmane Sonko mooy seen candidat. Te li ni mel moom moo sabab ñu daal di sàkku ci préfet bu nekk ci Mbour ngir mu daal di leen di may akub autorisation ngir suba tamit ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition di Diomaye Président na ma daal di organiser, ñoom à côté ñu daal di fay organiser akub rassemblement, daal di wane dooleew kii di Ousmane Sonko suba ca Mbour. Donc suba ca biir Mbour namm naa daal di am ñaari meeting, bu si jiitu nekk meeting bi nga xam ne waa coalition Diomaye Président ñoom ñoo ko daal di organiser, waaye tamit beneen meeting bi ñu féetewoo ci parti bii di Pastef namm nañ ko daal di organiser, te muy ngandam rassemblement bi nga xam ne ñoom itamit namm nañ ko faa daal di amal ngir wane doole Ousmane Sonko ca biir Mbour.